Ak moom.
Waaw.
Biñ doon génn, ma jox ko Aana Njaay bi.
TikTok tapote leen, waaw.
Bi ma ko joxee Aana Njaay bi daal, dafa changé sama côté.
Waaw.
Léegi si laa ñëw, ma expliqué la sama cas bi ni mu demee, góor yi ma doon génnal yooyu noonu, su ma soxanteeg ñoom rek ñu dem.
Waaw.
Léegi si nga ma ne nga jox ma stratégie boobu noonu, léegi bi ma ko defee, waa ji dafa daw. Ci laa ñëw, man xaaral ma woo la, confirmer la que li mu ma wax def na.
Voilà.
Te loolu moo am.
Voilà, tu vois.
Loolu moo ko intéressé woon.
Waaw kay, mu ngi noonu, ma chérie, mu ngi noonu, sa taat la soxla woon.
Instant bi dama xamante ni waaj bu baax, borom xaalis.
Wala ku ko sàkk, loolu moom na ko ca début ba nga koy xool.
Xool naa boobu, laal naa affaire yi ba xam.
Ku ko
Waaye Yàllaa ko sàkk bu gudd.
Gudd sew wala gudd rëy? Gudd sew wala gudd rëy?
Gudd sew de la.
Sew naka yow? Sew naka?
Sew gudd de la def. Xuur yi de moom xam naa gis na.
Da nga bëgg a wax daa xuuxaan.
Instant bi commencé nañ génn man ak moom. Dem naa ci moom, ba mu génne ma, ma dem, ñu dem ay kii yooyu noonu, lekk yooyu noonu. Après mu yóbbu ma fenn, ma ak moom ñu nekk fa ba ay guddi guddi, ay 3 heures du matin. Mu ne ma dafa guddi, fanaanal. Ma fanaan, mais ba léegi dara xew fa, damaa tëj Aana Njaay bi. Moo ma gunge si ba suñu kër fii. Baatare ma lu am jom.
Waaw.
Waaw, léegi instant bi damaa bëgg nga waxtaanaat ak man, joxaat ma beneen astuce, ndax instant bi maa ngi ci sama bopp.
Beneen astuce lan, ma chérie?
Maanaam waa ji, nan laa war a comporté woo, nan laa war a def ak moom?
Ma chérie, waa ji ni ngay comporté woo, waa ji borom jabar la wala célibataire la?
Amul dara, célibataire la. Waaw, instant waa ji moo waroon a tëgg foofu.
Waaw.
Mu nar maa jox 500 000, ne ma dinaa la filmer. Su ko defee waa dëkk bi ñu xam ne maa ngi yow ñoo nekk.
Waaw.
Yàq xaalis noonu. Instant bi moom dama ko bëgg a am ci lu am jom. Waaw, na jox ma ay code.
Boo ko bëggee am ci lu am jom, déjà ma chérie, li ngay bàyyi mooy boo nekkee góor di dem di fanaan ak moom, même bu dara xewul si den diggante yéen ñaar, fanaan pourquoi? Amul sens di fanaan ak góor te yow xam nga ne ka ngay fanaanal seqoog moom dara. Ban sens la am?
Dëgg la.
Il faut que, ma chérie, tëdd go, gis nga tëdd gi boo ko arrêté, ay fanaan ak yooyu yëpp yu ñàkk fayda la. Même boo tëddee ak moom te dara xewul aussi. Bu fekkoon dafa jóge extérieur, yow am wala yow nga jóge extérieur, amoo foo dal, amoo xaalis boo dalee hôtel, nga dem dal këram, ma ne waaw. Wala moom amul fu mu nekk, mu ñëw nekk sa kër, mu fanaan ci fauteuil bi, yow nga fanaan ci lal bi, ñu ne waaw, mais fanaan pour lan la? Fanaan ak moom te defoo dara kay amul sens, ma chérie. Mais comme da ngay génn ak moom, doo xale, du xale, te yow xam nga cuu, xam nga caa, moom it xam na cuu, xam na caa. Mun ngeen di flirter, mun ngeen di fóonante, di defante ay mbir, di flirter. Mais mu yem fa.
Waaw.
Mu yem ci flirt bi. Bu te nag bul fàttee xool ba xam Yàllaa ko sàkk wala ku ko sàkk. Loolu moom na ko ca début ba nga koy xool.
Xool naa boobu, laal naa affaire yi ba xam.
Ku ko
Waaye Yàllaa ko sàkk bu gudd.
Gudd sew wala gudd rëy? Gudd sew wala gudd rëy?
Gudd sew de la.
Sew naka yow? Sew naka?
Sew gudd de la def. Xuur yi de moom xam naa gis na.
Da nga bëgg a wax daa xuuxaan.
Ah, xamaguma si dara, waaye xam naa ne moom.
Eh, attends, xuur yi da koy topp, muy dem fu mu dem, mu langa langa, ah, langa langa de ànd ak moom.
Di langar langare moom.
Daa xuuxaan.
Xuur yi moom xaw naa gis tuuti, mais pas du kii yooyu noonu, waaye Ablaye Ndiaye bi moom gudd na.
Gudd ba pare sew. Mais attends, sew bi boo ko ngëbee nii, ngëb bi da koy wër wala ngëb bi day des, day bañ a tëju? Xaw ma nu boo ko ngëbee nii, ngëb bi du tëju, ah?
Sama loxo yi moom dama ko jël ba mesurer ko, mais sama loxo yi bu affaire yi, ah, Ablaye Ndiaye bi moo gën a gudd sama loxo yi.
Waxu guddaay bi moom werantewuñu ko, parce que xam nañ ne gudd na, ndax boobu ba léegi yaa ngi répété guddaay bi. Guddaay bi moom leer nañu naa ñu, ndax yaa ngi koy répété rek. Dijjaay bi laa la wax, ba xam yow boo ko téewee nii, da koy tëj sa loxo, sa loxo bi day ubbu wala day des nii? Parce que am na awra yoo xam ne loxo ubbu leen.
Day tëj, day tëj, loxo bi da koy jàpp normal.
Da koy jàpp normal nii wala da koy jàpp normal bu baax ba mel ni ku koy paccal?
Maa la wax loolu, noonu dana mel ni ku koy pàccal.
Oh, pourquoi?
Des fois nag ñi yor noonu duñu yor ay bagages yu baax de.
Eh, xaaral, boobu dafa fekk mu koddal.
Waaw, kon dal na de.
Garaawul, l'essentiel gudd na, gudd na, guddaay bi tamit baax na di. Waaye yow problème bi mooy mbaa ña nga jotoon séqal kon ñoom ñoo ko ëppale moom mi.
Waaw.
Loolu tamit kaala de, mbaa du dugg rek awra réer ci biir tamit.
Ah, moom nag am na chance parce que man yoruma lu rëy.
Yoroo lu rëy, tu es sûr?
Waaw, man noonu laa mel naturellement, dama tuuti.
Am na ñu tuuti yor aana yu rëy di, loolu luy raison bi yow? Am na ñu tuuti yor bayaalu xuja bajaan di.
Aana bi fu maanaam, ah, Ablaye Ndiaye fu muy jógee foofu moo taw.
Yow da ngaa xat daal.
Waaw, naturellement, voilà.
Ah, li ma jaaxal mooy xam nga waxoon nga fi ne xam nga cuu, xam nga caa, yow góor goo yor mu tëddee la, loolu laay bañ mu foofu yaatu di, te nee nga ña nga jot a séqal ñoom ñoo ko ëppale. Moo tax may bañ moom mii tamit nga tas yaakaaram, mu takk la ba pare musulaa ñam, takk la, awra dugg rek daal di réer ci biir, nga koy laajte ba xam dugal nga am dugaloo. Yooyu laay bañ mu arrivé la.
Man meluma noonu, kii moom su ma ko amee moom baax na, takk ma.
Ma chérie, xanaa nga am fulla, wan ko fulla gu mat, fayda gu mat. Yow wax nga ko déjà que ne ñam nga cuu, n'est-ce pas?
Waaw.
Ah, kon déjà xam na li koy xaar.
Waaw, man nag maa nekkoon koo xam ne dama demoon nuyoo ji, amoon naa jëkkër, dama demoon nuyoo ñëwaat. Man maa demoon nuyoo.
Kii ci boppam sa nuyoo bi ñaata temps la durée?
Nuyoo bi matul sax 7 mois, 6 mois rek la yem. Xaaruma sax it dem.
Yow moom lu waral lu ñaaw, lu waral nga ñam say tànk noonu?
May besti, yow dugal ma rek ci beneen liste, enregistré ma, nga message ma, ma lay message. Yow maa ngi yow feneen lañ jëm. Yow maa lay battre 1 million bu wóor koo ngay taxaw ñu koy gis.
Eh, pardon, ma ne ko pardon, bu ma ko TikTok de, Wave ma ko directement. TikTok day jël moitié bi. Bu ma ko TikTok de, Wave ma ko directement.
Naa la ko Wave. Yow man instant bii nii moom bàyyi amatuma xarit ndax yow. Yow rek laay topp.
Man it yow rek laay topp. Yow kii ci boppam moo bëri kaa moom, saa yu ñëwee te kaa yu rëy rek lay andi. En tout cas leen laa lay wax, ma chérie, mooy gis nga kii, waxuma la xaalis sax, parce que xaalis du dara, xaalis dafay jeex. Xaalis Yàlla mun na la may wërsëg tey, suba mu xañ la ko jox ko keneen, mooy loolu. Mais l'essentiel mooy na la ko góor ki bëgg, na la ko góor ki respecté. Bu la respecté mooy lu njëkk, bu la bëggee bonus la, parce que góor gu la bëgg, macha Allah, bu amee bu amul yëpp dalay defaral, parce que yow yaay yiteem, du leneen. Mais yow aussi il faut nga jar ko, ma chérie, il faut nga won ko ne jigéen bu jar mu takk la la nga doo jigéen boo xam ne dangaa ñëw rek pour jël xaalisam, dangaa ñëw rek pour génn ak moom. Non, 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 won ko fulla gu mat sëkk ak fayda. Nee naa la flirter benn jigéen ëmb ci, parce que boo nekkee góor aussi il faut nga won ko tuuti jonge, won ko sa tuuti jonge, surtout que doo ko vierge. Bu doon ko vierge nga sax, ma ne la peut-être doo mën a maîtriser sa bopp, bul fa nekk di flirter, teel sa bopp. Mais mun nga nekk di bëgg bu ngeen génnee ngeen fóonante, waaw, fóonante bu neex, xam nga, raayante, defante ay mbir.
Mais bu fexeel ba yow soqante bu mu fa am ay nekk di laalante awra yooyu sax bu ko def, won ko fulla gu mat sëkk ak fayda, yemal ci fóonante, raayante, raayante bi mu am fu muy yem.
Amul problème.
Di nga gis ne boo ko wanee ne jigéen bu jonge nga, góor dafa bëgg jigéen bu caga. Nañ waxante dëgg, góor dafa bëgg jigéen bu caga, mu wax ko mu bañ ko wax. Góor ñi fi nekk ñëpp naan waaw man bëgguma jigéen bu vulgaire, bëgguma jigéen, dañuy dul. Bu dul yow, bu dul yow ñoo ngoy dem di koccaatu ca may besti mu caga ma nekk ca koñ ba. Kon xamal ne góor yëpp bëgg jigéen bu caga, jigéen bu jonge, jigéen bu xam góor, xam nga di def ay manière. Góor dafa bëgg loolu. Gis nga boo ko wanee ne dangaa jonge, won ko ne côté bii moom mëne naa ko, imaginel fóon yi ma lay fóon nii, imaginel neex-neex yi ma lay jox nii te sëyeguñu, te lii entrée rek la, amuse bouche kese la, nekkaguñu sax ci entrée bi, amuse bouche kese laa lay jox nii. Góor boobu day yàqamti takk la pour xool ban yan yeneen level nga koy yóbbu.
Baax na, dégg naa.
Flirte bi nag, ma chérie, boo mënul fóonante bul def, parce que damay bañ nga ridiculiser sa bopp. Boo demee bay xoy góor ci yooyu noonu di ko pousser pour mu ñëw takk la, di ko may neex-neex, boo koy may neex-neex, may ko neex-neex bu jar neex. Yaa ngi comprendre? Lu neex a neex nga koy ñamal. Bu ko defee day yàqamti takk gi jot, ndax moom mooy takk. Bu leen fàtte, ñun takk ñu, ñoom ñoo ñuy takk.
Waaw.
Waaw, fóonante bi daal def ko, jox ko gëddëm, yaa ngi comprendre, ak raay geeg yooyu, jox ko gëddëm, mais yamal foofu, ah, bul dépasser foofu.
Bu ko dépassé.
Ay ca na neex, demal ba yeneen kaa ñëwaat na, xam naa ne léegi mu ñëwaat kii.
Ok, ciao.
Bisous ma chérie, léegi mu ñëwaat kii du andi kaa bu ndaw mukk. Yow góor boo mii rek sama jëkkër ji balaa mu may takk wan naa ko njaajan njaay la.
Ba décembre bi desee 3 jours, daa demoon fee ne Kaolack seet papa, parce que papa moo ne nañ ñëw passé foofu décembre bi.
Waaw.
Mais moom dafa am jëkkër fii Dakar. Léegi ma ne ko yow li ngay def moom dal na xel di. Nga bay sa jëkkër fii ngay dem passé ji foofu décembre bi. Waa du nekk xale yu jigéen ñi, ah sama papa de moo ne nañ ñëw passé décembre bi ensemble. Léegi mu envoyé ma nag benn femme buy jaay astuce.
Waaw.
Nee na lii da koy yóbbaale parce que lii day seere jigéen daal. Boo koy raxasoo neen da koy dem continuer di ko def pour bu ñëwee moom jëkkëram ñu nekk affaire bi beesaat.
Waaw.
Waaw, ñu namanti ko mu def passé jëkkëram bi def 31 parce que fee lay passé 31.
Tey mu neex de, waa YouTube bi daas na waa.
Bi yóbbaale ko.
Waa.
Di ko raxasoo, nee na affaire bi nag mu ngi koy seere.
Waaw.
Fa la nekk ba samedi bi passé nag si lay door a ñibbisi.
Waaw.
Nee na jëkkër jaa koy message ne ko ñëwal dama laa namm, moom tamit fekk préparé na affaire yi.
Waa.
Nee na tey mu neex de, jënd nag dara bu weex tàll bu amul benn taas.
Waa.
Indaale ko, jënd ay cuuraayam ak lépp, nuisette bu bees tàq ak ay perche.
Waa.
Après mu ñëwee togg reer bu neex teg, lal ay drap, defar néegam ba mu baax, cuuraay teg.
Waa.
Léegi nag defar na reer ba pare, léegi nag day dugg si douche, si toilette yi pour sangu.
Waa.
Préparé. Léegi mu dugg sumeeku ba pare, eau de javel dem si toilette bi, sumeeku sumi silibam rek gis affaire ya.
Règle ya.
Waaw, gis règle bi, wax foog ne danga koy bañ ci.
Non, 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 règle kay kenn bañu ko waa.
Règle rek tudd Yàlla. Ma ci saa si léegi nag leen dafa déggoon ne kii nii nu mu tudd sax, règle boo ko gisee boo duggee géej, règle bi day dagg, mu daw si géej gi parce que sorewut ak géej gi. Daw si géej gi tànk fa si yoon ndox indi. Raxasu affaire bi gën a saf mu rek parce que nee na bëggul tas yaakaar jëkkër ji. Raxasu raxasu dem toogaat 10 minutes, affaire yi ñëwaat rek mu woo ma téléphone. Mu ne ma ah man de damaa jommi parce que waa ji neen daf maa namm te préparé naa ba pare. Ba defar sama reer, instant bi xam naa mu ngi yàkkamti wàcc te maa ngi nii dugg si toilette di gis sama règle. Ma ne ko ah loolu day na wax ni te ngaa dem feneen si pharmacie ba nga jënd pilule, mu ne pilule planning yi day kii nii day arrêté règle.
Pilule yi, waaw.
Mu dem pharmacie, nee na léegi dañ kaa interdit, jaayatuñ ko. Mu ne dafa toog 15 jours di gis règle am, xam nga pour faj pharmacien bi pour mu jaay ko garab. Mu arrêté, mu dem pharmacien bi ne ko ni da ngay dem hôpital ñu xool la ba pare lan moo tax sa règle bi di continuer.
Waaw.
Mu ni foofu baaxul, xaar mu demaat utaat si yoon ndoxu kii ni ndoxu géej laabuwaat pour affaire bi arrêté. Mu dem rek affaire ba ñu arrêté. Mu ne ah léegi man nan laay def, xanaa kay ma kii nii profité rek raxas ko ba mu set di ko ko jox, xanaa balaa 30 minutes affaire yi du génn.
Waaw.
Balaa 30 minutes affaire yi génn, instant bi sonn naa de. Ne ko waa léegi ñuy xalaat di xalaat di xalaat ba jënd kii benn comprimé, xaw ma Doliprane, xaw ma daal ban comprimé la.
Waaw.
Façon comprimé bu nekk jënd na ko, affaire bi mënut. Léegi nag mu raxas affaire yi ba mu set.
Raxas affaire yi ba mu set, joxe ko noonu jëkkër ji.
Eh.
Billaay.
Mbaa jëkkër ji lekkul xaal rek?
Jëkkër ji lekkul xaal mooy lan?
Nuuru buuj.
Moom bu li muy xam nga xamuñu leen moom.
La.
Ñoo nga ubbi rek ñu dugalal la. Mu ne moo tax mu ne xaar ma profité jox ko ko noonu, su ma koy jox noonu du ci xam dara, xaar ma dem raxas rek jox ko ko noonu. Ma ne ko yow loolu wóorul, bàyyi ba affaire bi set. Mu ne mukk mënul bàyyi parce que jëkkër ji instant bi daa sol ndax.
Fatou Ndiaye, yow ta Fatou Fatou naka waa Fatou li nga bind tamit, pourquoi Fatou arrêté?
Xanaa lébu la.
Déedéet, ah ma tu es trop beau, yow tamit arrêté, ñëwal ma chérie.
Boo moom da ngaa jongo.
Waa léegi yow kon drap bu weex ba nag moom loolu dara bu weex la wax.
Def ko rouge parce que nee na comme drap bi dafa tilim ak dafay taas ak xale yi, nee na loolu la wax jëkkër ji mu changé ko def ko drap bu rouge pour bu takkee jëkkër ji du ci xam dara.
Lé waa léegi.
Loolu de la ko joxee noonu. Loolu de laa dul xaar ma wàcc balaa nga ma wàcc. Si jàmm.
Yàlla baax na, n'est-ce pas ma chérie? Am na góor yoo xam ne soit daa am déception ci yow ndax safle wo, je sais pas, Yàlla doo nga xam nag, damay wax rek ndax man xaw ma ko saf.
Moom dama kaa def moom.
Ah ma chérie, kon bu dul loolu tamit, kon cela veut dire daa jàpp ne jigéen bu yomb nga. Ñaar yi moo fi am: soit laalante bi moo ko neexul parce que ana saful, wala laalante bi ba jaarul yoon comme moom ni mu ko foogee woon, soit nag dafa xool ne rek peut-être ni nga ko joxee noonu sa bopp mu yomb noonu, noonu nga koy joxee yeneen góor ñi, te bu la takkee tamit noonu lay demee. Xam nga góor ñi yooyu la ñuy def, ñoom mun nañ tëddee jigéen de, mun nañ la tëddee fii ba àdduna di tukki, waaye bu tëddee goog ñu lay tëddee, xam nga yow ku jigéen ki da ngay jox ku góor ki sa bopp parce que danga koo nopp. Ay doomaraam yi duñ ko comprendre noonu de.
Bi ma nekkee, bi ma amee
Dañ la sàkku, dañ la sàkku.
Dañ ma sàkk woon bi ma amee 12 at.
Ok.
Sama rakku yaay moo ma ko defoon. Depuis boobu ba léegi nag maa ngi jéem a dund ak moom, maa ngi jéem a maanaam dund sama vie. Marié wu naa ci diggante bi ba divorcé. Maa ngi jéem a dund sama vie. Mais à chaque fois su ma nekkee ak góor wala su may jéem a jàll ci leneen wala jéem a nekk ci relation sax, genre relation boobu day yàqu, lu ci ëpp ci man lay jóge. Loolu laay wax sama bopp. Parce que parfois góor am nee na nu mu waxee ak man, sama xel am ci lu mu dem, ma mu rappelé waat ma loolu ma dundoon. Dafa am benn waay bu ma nekkal instant bii nii. Presque 3 mois ngi nii man ak moom ñu nekk. Bi mu ñëwee, fulla ak fayda la ma wan. Wan ma ne daf maa bëgg, daf maa bëgg a takk. Mais depuis man ak moom ñu am ñu sekk affaire bi.
Depuis yéen ñaa ngeen laalante, waa.
Depuis ñu ñaar ñu laalante ba léegi, waa ji waxatul ci projet mariage bi. Am tey ëllëg suba ngoon. Man musuma xam ne man sama jëm bopp musuma xam ne femme fontaine laa. Maanaam musuma woon yëg plaisir ci sëy. Depuis ma nekk ak waa ji ba léegi nag damay sentir plaisir 100%. Te man sama xel fenn mi ngi ma naan kii du la mës a takk. Mais à chaque fois bu ma laajee sama bopp dama koy jox. Gën nañ gisante nag fan yii. Fan yii gën nañ gisante trop sax parce que nekkuma fi woon, dama dem voyage. Mais à chaque fois sama xel bi day nekk ci moom.
Léegi lu waraloon sa woote, ma chérie?
Nekkal.
Lu waraloon sa woote?
Am ay conseil ci sama diggante ak waa ji ak tam aussi sama diggante li ma sama ndijaay bi defoon.
Sa nijaay lim la defoon, nit ñi yëgoon nañ ko wala ba léegi kenn yëgu ko?
Suñu famille yëgoon nañ ko, mais dañ cee dëgg seen tànk.
Ok, cela veut dire cas boobu kenn mënatu ko lijjante parce que bay woy na mbuus. Léegi kaawu kii nga ne ba nga tëddeeg moom ba léegi dafa ñam ay tànkam, daa dem yoonam.
Non, demul yoonam, mi ngi woote.
Mais dafa changer comportement.
Ñi ngi déggante, mais comme suñu projet mariage bi nekkoon man ak moom, da ko nekk di ko repousser tout le temps.
Waaw ma chérie, loolu kay jarul ut question parce que jarul ut comment conseil, parce que xam nga ne tout simplement jox gi nga koy jox sa bopp noonu, looloo tax muy repousser mariage bi. Balaa nga koy jox sa bopp, yow gis nga ne ku farlu woon ci mariage bi la, ku farlu woon ci dem, ni ñu koy waxatee, dem def mariage la. Waaye ba nga ko, je sais pas pourquoi, lan moo tax nga jox ko sa bopp yow tamit?
Dañoo nekkoon nii rek, mu ñëw naturellement.
Ok.